Sénégalais, benn homme politique waru jaral benn Sénégalais di sacrifier boppam, ñu lay tëj kaso wala ñu lay dóor, parce que après ñoom ñooy tasaat teg seeni deal, waxtaan juboo. Yow ma ca ñokkaan sa doom nga toog di jooy, yow mi ci ñàkkoon sa avenir wala nga ñàkk ci, am na ñu ci ñàkk seen examen, am ñu ci dàq université, am na ñu ci dee ci diggante xuloo Ablaye Wade ak Macky Sall. Léegi nii ñu ngi ci jàmm. Les Sénégalais ñoo war a yeewu ci am politique yi, bañ leen topp sur seen ay combat ak seen i xeex, parce que jaru ko. Ñun suñu problème aujourd'hui mooy naka la ñuy def bu ñu xiifee lekk, bu ñu maree naan, bu ñu feebaree faju. Yi ci yeneen considération yëpp yëpp yëpp, pour man amul solo.
D'accord, mais Aliou, bu fekkee politique la ñuy, c'est vrai que da ngeen wax ci waxu nit ak nit, mais bu dee nag politique la ñuy wax, est-ce que tey Macky Sall su doxali woon ni mu defee nii, c'est-à-dire feere bu baax li mu feere Karim ci kaso ak yooyu, est-ce que bu doxalewul woon noonu dina gouverner nii mu gouverner ak PDS ni nga leen xamee aussi?
Non.
Est-ce que dinañ ko yombalal?
Non, gëw ma ko. Gëw ma ne dinañ ko yombalal parce que defe naa ne sax.
Parce que aussi bul fàtte seen discours am na ci d'ailleurs ñoom seen discours yëpp moo nekkoon waa ji tapette la, waa ji yambar la. Am d'ailleurs sax propos yi am nañu ci dem kaso.
Bien sûr.
Voilà, xam nga loolu aussi.
Non, et puis ñoom wax nañ fi aussi ay wax yu ëpp. Même président Ablaye Wade mës na fi def benn conférence de presse, wax boo xam ne wax fi wax boo xam ne ba mu ko waxee ñëpp dañu taf seen gémmiñ.
Tout à fait. Dëgg la.
Peut-être man dama jàpp sax ne d'une certaine manière Macky Sall war na mën a muñ, parce que tamit ban président Ablaye Wade buy laaj pourquoi Macky Sall mere ko, mais loolu bokk na ci li war a tax mu mere la. Nit mën laa mere parce que fii Sénégal koo toog góor yëpp di la déglu nga tam ko, bu dee lu mu la bëgg-bëgg dina la mere.
Tam
Boo nee dama ko tam waxu politique la, waxu politique mën nañ politiquer leneen lu dul tam doomu jàmbur. Donc pour lu mu meree Ablaye Wade moom am na ko. Te tamit ba ko Ablaye Wade di jëlee Assemblée nationale di ko convoqué lu dik, def naa moment boobu bu Alaaji Baara intervenir loon, Ablaye Wade da koy tëj carrément, da koy tëj. Loolu moo doon parce que Ablaye Wade amul état d'âme ci loolu, parce que tamit bu bëggee, bu amee objectif politique am, bëgg ko Te ak keneen ak keneen ak keneen.
Parce que tëj na fi Idrissa Seck. Tëj na fi tëj na fi
Donc tëj na fi Idrissa Seck, te ñëpp xam nañ Ablaye Wade lan la doon wax ci Idrissa Seck, cofeel bi mu am ci moom ak te ba mu ko bëggee tëj pour régler benn problème da koo tëj. Donc bu jekk woon Macky Sall moment boobu da koy tëj. Lim fi toog aussi ci kanamu gor ñëpp, ñëpp di ko déglu, mu wax ko Macky Sall, bu doon man ku ma ko wax dinaa la mere carrément, ak loo ma mënti defal ak fu ñu mënti jaar. Boo demee ba egg ak moom man foofu, damay jàpp ne yow traversé nga lépp loo xam ne moom moo waroon nekk digg suñu diggante man ak yow.
Da ko tam dëmm de.
Ah non, dama cee bañ a jaar rek.
Da ko tam non.
Dama ci bañ a jaar.
Lim ci wax sax.
Waaw, lim ci wax moom kenn ñemewu ko répété quoi.
Noonu.
Donc moom dafa moom ci boppam président Ablaye Wade ci côté boobu def na erreur. Waa PDS ci boppam aussi def nañ erreur, parce que ñoom bi Macky Sall di doog a jël pouvoir bi, da ngay gis sax même seen soutien yu bëri yu nekkoon à l'étranger, nga xam ne mënoon nañ wax librement ci internet, mais wax nañ ba saaga fi, ba yi saaga président de la République, président boo xam ne Sénégalais yi ñoo ko fal, di ko tudd, di yëkkati, di teg ci deram, di wax ci moom kàddu yoo xam ne li Wolof di wax wañ bu ci dal dee. Donc loolu yëpp gis nañ ko fi. Donc violence boobu ñu jàppoon un moment ne c'est une bonne stratégie pour pousser ko moom mu reculer wala mu ragal wala mu def nangam ak nangam, mais peut-être que d'une certaine manière dafa impacter aussi ci gis-gis bu mu am ci ñoom. Peut-être que moom ci boppam mbëggeel googu Ablaye Wade di wax daf ko am ci moom. Peut-être que moom ci boppam tam amoon na ci Ablaye Wade mbëggeel gu ëpp loolu. Xam nga nit koo bëgg, am na yoo xam ne bu la ko defee dalay metti, loo xam ne bu la nit koo amul ci moom benn sentiment, bu la ko defee da ngay jàpp ne bon, kii moom dafa am lu mu bëgg rek ñëw, dafa bëgg ci nguur gi ma yore nii, moom la bëgg, moo tax muy wax lii. Ok, su ma ko mënee lijjanti nii ma lijjanti ko, su ma ko mënul lijjanti toog di ko déglu, du ma wàññi dara. Mais nit koo bëgg, koo xam ne malgré seeni divergence da nga jàpp ne am na lu mu représenté ci yow, am na wax yoo xam ne bu ko waxee ci yow da lay toucher. Donc loolu moom je pense que personne, kenn ne peut, kenn mënul toog ne bon, Macky Sall amul woon de bonnes raisons. Il peut avoir de bonnes raisons, mais li ñuy wax mooy aussi nit boo demee ba egg benn niveau bi da ngay am capacité de dépassement. Peut-être que capacité de dépassement moo yéex pour quelqu'un bu koo xam ne da nga bëgg a jiite quoi, parce que Wolof day wax ndey ji seex njaaxaanaay lay tëddee. Waaw, donc moom ndey ji seex la, forcément njaaxaanaay la war a tëddee. Donc comme ni mu ko waxee, bu amee benn respect bi ci Abdou Diouf ba ñëpp xam ko, ñëpp xam nañ ne am na ñoo xam ne sax dañuy wax Macky Sall Abdou Diouf la fan. Donc bu amee benn respect bi ci Abdou Diouf, respect boobu mën na ko delloo Ablaye Wade, même su dee Ablaye Wade un moment Nuñ ko mën a waxee, jàll na ko baat, wax na ko baat yoo xam ne ñagas gi mu ñagas nag, wax dëgg fa Yàlla, bu ñu waxantee dëgg, kum doon yow tamit nga mer.
Mout, wax nga ko, waaye Aliou aussi li mu wax lu ñu rima, lu ñu fàttaliku la.
Non.
Te léegi loolu itam du lu rafet.
Xam lu am solo.
Waaw.
Li important ci diggante Macky ak Wade ak jàll baati mooy bu ñu defee chronologie des faits, ban moment Abdoulaye li mu wax dama koy condamner, ah, li mu wax ay Macky Sall dëmm yooyu dama koy condamner, mais ban moment ci seen xeex la ko wax? Abdoulaye dafa jóg mu recevoir tout son gouvernement ne jàppale leen Macky Sall. Premier acte buy indi jàmm. Tukki ay nit wax ci boobu arrêté guñ sax Karim Wade. Macky siisu, Macky dugg ci lancé traque des biens mal acquis. Bi ñu lancé traque des biens mal acquis, est-ce que lu ko Abdoulaye Wade wax dara? Boobu xaste amul, saaga amul. Moo jóg song leen, def traque des biens mal acquis, joxe liste 25 personnes, arrêté Karim Wade kese. Ba léegi ni Abdoulaye mi toog fi mu toog. Abdoulaye toog un an France, war a ñëw jël avion, ñu bloqué ko Maroc, saagaagul ba léegi nii. Dafa am ay dérapage d'une part et d'autre. 25 listes ñu téye ci benn Karim Wade, ana yeneen 24 ministres yi ñu ne ñoo sàcc xaalisu Abdoulaye Wade yi, xaalisu dëkk bi? C'est ça la vérité. Abdoulaye bi muy saaga Macky lu ñaaw loolu, ma koy condamné encore une fois, fekk Macky a fait beaucoup de dérapage digganteem ak moom. Léegi ñu dugg ci politique, y a eu des interventions, affaire traque des biens Macky, am na ñu joxe xaalis.
Ñu transigé.
Ñu dellu, am ñu transigé. Macky recevoir na ministre, toog wax ak moom, wax, expliquer, ñu waxtaan nu ñu mën a régler problème bi. Boobu Abdoulaye di saagaagul. Mais Abdoulaye bi muy saaga boobu, Karim Wade xanaa def na sax un an ci kaso bi. À mon avis, Macky, il a quand même, il est très trop loin dans sa relation avec Macky, avec Abdoulaye Wade. Ñu nekkuñu France, Sénégal la ñu nekk. Dañu gëm kilifa. Abdoulaye Wade li muy représenté ci Sénégal, ci Afrique, yàlla na yeex, yàlla na ko Yàlla bàyyiwaat mu dund ay ati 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 at, yàlla na yeex. Yàlla na yeex. Mais je pense que seen relation yeen ñaar, ñoom ñaar, lu mu ci mën a def ba mu rafet, ba mu gën a rafet, fu mu teg Abdoulaye Abdou Diouf na fa teg Abdoulaye wala mu teg lu fu ko raw. Ñun loolu lañ xam.
Mais Mood, loolu ci wàllu nit ki la ak nit ki. Mais ci politique laa la.
Non, man.
Non, ci politique. Est-ce que bu fekkoon
xam lan mooy sama défaut? Xam lan mooy sama défaut? Man gëw ma politique, gëw ma politiciens yi. Moo tax man relation boobu bugguma ko analyser ci côté politique. Man, je ne crois pas à la politique, je ne crois pas aux acteurs politiques, parce que pour man seen lépp naxaate la. Et ma mission pour man, c'est d'éveiller les Sénégalais ci le comportement des acteurs politiques sénégalais et même africains de manière générale.
D'accord. Aliou, dafa am loo ci bëggoon.
Waaw, non, man dama jàpp rek ne muut à peu près li ñuy wax benn la. Sauf que li ñuy wax, comme nee na condamné na propos yi, je pense que loolu mooy dëgg gi. En fait, nit ki lu ngeen mënti séq, parce que li ñuy wax aussi dafa am gentleman agreement boo xam ne dafa war a am entre ñoo xam ne même su dee binduñu ko fenn, dañu décider ne dañuy ñëw def ci politique. Parce que man quand même fekk naa politique Sénégal, fekk naa ci tuuti, ah, mais li Ablaye Wade wax jour boobu Macky Sall, mosuma dégg kenn ci politique mu wax ko nit au Sénégal, kenn mosuma ko dégg. Même Ablaye Wade ba mu nekkee dans ba ko Abdou Diouf di jàpp, di tëj ak di def lu nekk, mosuma dégg Ablaye Wade mu yëkkati kaddu yu mel noonu jëmale ko ci Abdou Diouf. Alors que Abdou Diouf tëj na ko fi ay yoon yoon, lu ne am na fi, ay assassinat Maître Babacar Sèye, lu ne am na fi, mais terewul man ci li ma fekkee Ablaye Wade doon na opposé wu, doon na wax li muy wax, doon na ko teg ci yar ak teggin, doon na ko teg ci fulla. Maintenant am na loo xam ne boo fa demee ba egg ak nit, encore une fois damay wax, moom day teg de côté mbubu politique, homme politique am, teg de côté mbubu président.